Sëñ bi, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, ñu gis la ci marché bi, ndax fi ngay liggéey?
Waaw, fi laay xëy, fi laay gont de, fi laay fanaan.
D'accord, tey mu nekk kon da nga fee dëkk ba pare di fi liggéey, macha Allah. Tey ngay ñu gis ni taw na taw bu takku ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci ngoon gi, daanaka ci tàkkusaan jëm timis ba daanaka gee ngi jot. Nan nga gisee li nga xamante ne moom moo di ndox mi ak lan la leen mën a yàqal yéen jaaykat yi?
Ah, mais ndox mi bari na trop de moom, parce que maa ngi demoo bëggoon a dem ni entraînement léegi nii, mais dama mujj tourner parce que mënu ma jéggi passage Ndaama bi. En même temps fii ci marché bi tam moom, xam nga première taw lan am mu mel nii, kon bu continuer tam du doon luy gën ci ñun daal. Mais nag dañuy ñaan Yàlla taw bi continuer, mais mënul ñàkk. Mais nag liggéey bi moo des daal. Liggéeyu maire bi moo des, parce que marché bi bu tawee, bu laayee sax mu taa. Loolu waroon nañ ko mën a éviter bi ñuy defar tali yi nii, defar ay rigole pour ndox bi bu dikkee dem, parce que marché buy taa, parce que ñun waa Thiès rek ñoo ko dese de, oui.
Kon daal loolu day jur gàllankoor ci yéen jaaykat.
Ah oui, day jur gàllankoor, parce que yow mi ñëw di dox ak sa tànk di dugg fii, am na ñoo xam te ni bu xisee taw duñ fi dugg, dañuy bu marché bi tooyee pour ñu ñëw marché problème la de. Jigéen ñi rek nag ñooy sonn, parce que ñoom il faut ñu dem wuti lu nit ñi lekk, mënul ñàkk. Mais am na ñoo xamante ni fan toog la ñuy toog, duñ dugg ci marché bi de, heure bi duñ dugg ci marché bi bu xisee tooy nii.
Kon yéen jaaykat yi da ngeen di am ay jafe-jafe.
Ah, dañuy am jafe-jafe yu metti kay, parce que fi mu ne nii moom waaxu dugg moo gën waa xuus ci ndox doog a dugg. Xuus ci ndox doog a dugg, waaxu dugg ko gën.
Léegi mën na tax tëgg tembel seenum njaay.
Ah oui, man nag tëgg tembel sunu njaay, parce que tey jii boo naroon a jëm sama place nga ne ah, fii de dafa taa, tay naa fee jaar, naa xool place bu nekk ci tali bi bu taawul ma jënd foofu dem sama yoon. Loolu day am.
Kon daal taw tey bi bari na.
Bari na, wax dëgg fa Yàlla, te soxla woon ko trop nag, parce que ba taw bi commencé yàgg na, te ña ngi doog a am taw boo xam ne toll na nii. Xam nga lu mu ci mën a doon moom dañuy sant Yàlla rek, te mu ñëw indi jàmm rek, ànd ak jàmm. Bu àndee ak jàmm rek moom baax na. Taw moom du doy. Yàlla na nu Yàlla dugal ci nawet bi, ñu am ci nawet bu barkeel, wax dëgg fa Yàlla, parce que àddina moom mbay moo ko yor. Te buñ demee ba nga xamante ni mois de août ma ngi teru te amagun taw ba nga xamante ni buñ mën a ji suñ gerte yi. Man mi baykat laa, damay bay, jéeguma sama gerte, sama gerte nga tege, mais taw bi moom dañ ci am kontaan bu baax a baax a baax. Maire bi daal nañ taxaw ci marché bi, defaral nu suñ marché bii, te bàyyi xaalis bi ni laaj di nu sonal. Patente yi barki démb lañ fi jaar, sonal nu torop nag, te defaruñ fi tous. Wasalaam.
Mi ngi woog, salaamaaleykum am internet Thiès Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Tey fii nga xamante ni moom moo di Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, taw bu bëree bëri bëri, macha Allah, def fi def rek li nga xam ne moom moo di wàcc. Daanaka bi 5 heures di jot ba li nga xamante ni daanaka timis gi mi ngi maase, taw boo xamante ni wax dëgg Yàlla donc wàcc na fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ñun nag mbokk yi, ñu ngi fii ci fi nga xam ne moom moo di ci marché bi. Fii ngeen gis ma taxaw nii dafa bokk ci fi nga xamante ni moom moo di ci marché bi. Donc saa su ndox mi wàccee, même su wisee sax la ma askan bi di xamal ni day def li nga xamante ni moom moo di taa, mu nekk foo xamante ni ndox mi daf fiy nekk, yoonu ndox la aussi. Te itam ndox mi daf fiy taa bu baax a baax a baax, te loolu day jul gàllankoor ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jaaykat yi, ndax nee ñu ñu ci bari ci ñoom bu jamono ji demee nii seen liggéey day tàggatémbe, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo di clients yi du ñu mën a dox ba xuus yegsi ci ñoom. Gàllankoor bu baree bare bari itam day am ci ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo di jaaykat yi. Léegoo léeg pour ñu xuus ba àgg ci seen place yi problème lay doon. Mu nekk loo xamante ni fii la ci marché bu Thiès kaay, marché central bu Thiès. Donc kon ñu ci woowaat rek comme ni ko waa ji ñu doon seqal waxtaan léegi yëkkatee ay kàddoom, autorités yi ñu jàppale leen waat leen bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di inondation yi, donte mi ngi doon góorgóorlu ci caniveau yeeg yi ni mel, waaye marché bi itam ci la bokk bu baax a baax a baax a baax pour yenn mbedd yi ñu ci war a mën a sëkk ak yu ni mel, ngir askan bi su ndox mi dikkee du leen mën a tere doxi li nga xamante ni moom moo di seen soxla. Ndax ndox dañ ko soxla, comme wax na ko sànq, moom nee na baykat la, donc soxla na ndox. Waaye itam bu fekkente ni ci côté marché bi la, ñoom bu xësee ba toq rek, ñoom ci si ñi nga xamante ne ñoom ñoo di maire yi, léegoo léeg nga gis ay maire yoo xamante ne yor seen table wala ñu yor seen ay plate di ci jaay ay jën ak yu ni mel. Da ngay gis ne ay mool yu bari la ñuy tegle ngir mën a amal li nga xamante ni moom moo di seen am njaay. Léegoo léeg nga gis ñi nga xamante ni mooy yenn góor Yàlla yi, ñoom it dañuy jéem a An ay mool yu bari teg ko ngir rek seenum njaay bañ a tooy. Ñu ci bari nag moom dañuy arrêté ndax li nga xamante ni moom moo di ndox mi. Kon donc mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Ndox mi nag ñoo ko gisandoo fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Xam naa ni Jabel su baaxee rek ñu daal di avancé xoolaat yeneen lieux yi nga xamante ni ndox am na. Nit ñi nag léegi période bi ñu tel ni kaay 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 grand kaay, moom mi ngi wax di dem, ma woo ko. Xam naa ni dafa xaw a rek def li nga xamante ne moom moo di xat, donc ñoo ko déggandoo. Période bii ñu toll nii nag, mbokk yi, ngeen gis ni nit yi bariwuñu à 100% ci li nga xamante ne moom moo di marché bi, parce que bëgguñu éléments yi rëcc leen. Dañu bëgg rek à chaud ngeen di jot li nga xamante ne moom moo di les informations fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Moo tax ay nit ay benn benn la ñuy dajeel. Waaye daal li ñu leen mën a xamal mooy li nga xamante ne moom la ñu fekk ci terrain bi, muy yenn place yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla am na ndox ba jaar fa problème lay doon. Ñenn ñi dañ fay jaar di wogosu comme ni ñu wogosoo man ak Jabel. Ñi ci des yenn wata yi duñ fi mën a jaar, tegg bi clients yi duñ mën a jaar ci kii bi ba dem ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di également seen ay clients pour ñu jaay leen. Donc kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee ci wet gi nga xamante ni moom moo di côté gi tëgg yi nekkee jàpp en face dernière brotier, ñëw nañ ba fii nga xamante ni moom mooy fi ñuy woowee marché Mali bi. Marché Mali bi nag, mbokk yi, mi ngi nekk en face église fi nga xamante ni moom moo nekk garage ci garage clando yi, garage clando Medina Fall yi, ci église bi rek en face. Boo ko jubalee tout droit, mel ni kuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di marché bi fi ñuy woowee marché Mali, foofee la ñu nekk. Ngeen gis sama ginnaaw ni nga xamante ne noonu la ndox mi demee. Kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fiy liggéey bokk ci garage clando yi, ñu daal di koy laaj rek, mbokk mi, taataa yi ak taw bi, ana lan la mën a gàllankoor ci seen liggéey?
Waaw, ñun presque boo xoolee depuis bi taw bi commencé ba léegi liggéeyuñu, ñun ñëpp dañoo gaare parce que ndax ndox mu bari. Du fii rek, parce que même deux voies yi nii rek dafa metti, dafa metti. Clients yi fii lan taxaw am problème oto, benn oto nangu la yab. Ci loolu li ko waral mooy ñàkk a defar. Kon ñoo ngi wax maire bu bees bii, bu fekkee mën na noo dimbali ci lii, ma Babacar Diop wala kii zone nord bi, parce que moo géré fii. Kon ñoo ngi koy woo ci lii mu dimbali nu ngir Yàlla, parce que mënuñu aussi yor ay oto di dàq dépense ca wax dëgg Yàlla clients yi taxaw fi ne. Clients yi dañoo yaakaar ne ñun ñooy bañ ca or que demeewul noonu. Clients yi tey ji lu ne wax nan nu ko, lu ne xas nan nu ko, mais nag dañuy muñ xam ni loolu la Yàlla dogal.
Kon daal yéen mënoo leen a yeb benn client.
Mënunoo yeb benn client parce que ndox mi bari na bari goo xamante ni moteur buy jar ay 300 000, ah, ñu lay fay ay 30, ah, bu yàqoo fan nga koy jëlee? Te ñun ñi fi nekk yëpp ay góorgóorlu kese lan, mais nanu dimbali ci lii. Xoolal lii, xam nga ni lii rafetul.
Oto bi fi bu mu jàllee ndox maa ngi jàll sama.
Waaw, moo ngi noonu. Nanu dimbali ngir Yàlla, defaral nu lii, parce que ñun amut fi lan juddoo, fi lan yaroo. Marché bi depuis ban ko xamee ba léegi, à chaque fois heure bu tawee nii lay mel. Kon nag nanu dimbali ngir Yàlla, defaral nu lii ñu am. Ñun daal ñoo ngi woo monsieur le maire mu xool lii, mu ñëw xool lii nu mu gën a gaawee mu defar ko, parce que defar bu njëkk bi dara baaxu ci, defar bu njëkk bi dara baaxu ci. Ñoom nag ñoo ngi leen di woo. Caniveau yi dara baaxu ci, parce que bu tawee nii lay mel. Nii gis nga ko nii fi ne nii, nit ñi nit day solu sax romb oto romb yàq sa yére. Ah, ci am na loo xamante ni nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi fay juuti, ah, ñoo ngi fay ay.
Mais segam yow yaak jaaykat yi yéen a dëkk fii nii, période bi nit ñuy jaay, nan la fi clients yi duggee ak ñuy jaay, nan la ñuy def ba amal seenum njaay?
Ah, metti rek. Tey jii boo xoolee ñi fi andim njaay ñëpp a ñibbee ak moom, ñëpp dañoo ñibbi, ñëpp a ñibbee seenum njaay. Koo gis fi ne moo ngi yanu paanam. Waa kër Sëyib ñoo ngi yanu seeni paan di dem, waa kër ma Maram ñoo ngi yanu, waa Càlle, ah, waa Minna Fall, ñëpp dañu noonu lañ yanu waate seenum njaay dem yóbbu ko. Loolu pertement la. Ca am na loo xamante ni mënut a fanaan, bu fanaanee du baax. Xoolal kee ne fee ne ndaw see fi mu ne nii day jaay si, mais fi ne nii xool ko heure bi mu ñëw te lee muy jaay fi ne bu fanaanee yàqu. Kon nag nanu dimbali ngir Yàlla ci lii, dimbali.
Voilà, yéen chauffeur yi.
Waaw, ñun chauffeur yi nag ñoo ngi ñaan ñëpp clients yi ñu baal nu àq, parce que ñoo leen di war di yóbbu. Bu nu sañoon toujours dañ leen di yóbbu, waaye nag aussi bu tawee nanu comprendre xam ni lii kat mënuñu cee dugal seen sunuy oto. Loolu moom ñun dañ leen koy xamal te xamal.
Waaw.
Ok, merci beaucoup.
Ok.
Donc ñoo ko déggandoo, ndox mi moom fi mu toll nii tembe fii nga xamante ni moom la ñuy wooyee marché Mali, en face école, en face église bi, mel na ni bari na bari goo xamante ni ku fiy jaar te solo ay bot wala itam mënoo xuus yenn xuus yi, da ngay sonn. Ndax am na ku ñu seen nale muy mel ni luy xuus di ñëw, waaye da ngay gis ni daanaka yére yi yëpp day daal di def li nga xamante ne moom moo di tooy. Lu mënta ñàkk rek lay daal di def, muy fexe góorgóorlu jàll, ndax mënul ñàkk mu jaar fee, soit place am moo fay nekk, ainsi de suite. Ak lu mu mën a demee daal mooy affaire bi moom metti na. Donc kon dañuy fexe rek ba mu jigéen ñu, bu fekkee mën nañ ko jël laaj ko nan la dundee li nga xamante ne moom moo di taw bi. Grand, pardon, kaay. Voilà, grand baa ngi nii, Jabel yegsi na. Donc ñu gis la ngay xuus si ndox mi, xuus bu metti. Nan nga dundee li nga xamante ne moom moo di ndox mi bi ngay xuus?
Ah, saa yi man bàyyi ndox bi de damaa jaaxal trop gars yi, parce que man sama gaale laa jógee ni daan lu ma doon lijjante fii nii, mais xam nga rek ndox bi, taw bi dafa bari quoi, taw bi dafa bari normalement, waaw.
Yow si marché bi ngay kii?
Non, man chauffeur Jakarta la, mais moto bi dama koo gaare kër ga ni daal lu ma bëgg a jënd ci marché bi nii, mais taw bi moo tax ma gaare ko kër ga. Waaw, mu ne ma ñeme ma ko jaar ci marché bi quoi, yaa ma gën a xam, waaw.
Yéen chauffeuru Jakarta yi, bu taw bi tolloo fii nii day gàllankoor seen liggéey wala seen liggéey du dox de?
Non, suñ liggéey du dox de, waa dëgg Yàlla du dox, parce que ndox bi day taaj fu ne, doo munta jaar, yaa ma gën a xam, waaw.
Clients yi duñ ci nangoo yéeg.
Waaw, client yi duñ nangoo yéeg encore, mooy problème bi, waaw.
Dañuy bañ a tooy, tâche ak yooyu.
Waaw.
Kon instant bi daal seen liggéey day taxaw ba ci kanam.
Saa yi suñ liggéey kay kana bu suba rek, instant yi kana suba rek, mais instant yi munoo génne sa moto di
Mais lan moo tax nga obligé xuus te xooloo beneen yoon wala?
Ah, foo jaar ndox la, foo jaar day taaj ndox moo tax, waaw.
Ok, merci.
Ok.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kon ñoo ko déggandoo, nee na foo jaar ndox la, moo tax faaw rek mu daa def li nga xamante ne moom moo di xuus ngir jëm fi nga xamante ne moom moo di fa mu war a dem dox fa ay yitteem. Voilà mbokk yi, ñu ngi taxaw ak kenn koo xamante ni Jakarta man la, ñu gis fekk ko muy liggéey ci Jakarta bi. Muy mel ni moom itam vraiment li nga xamante ne moom moo di ndox mi su tàggat témbewul liggéeyam arrêté ko itam xaw na koo sonal bu baax a baax. Ñu daal di koy laaj rek ana lan mooy yëg-yëgam ci li nga xam ne moom moo di taw tay bi. Salaamaaleykum.
Fall, ziar nañ la.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, ndox mi tey noo ko gisee?
Waaw, ndox mi moom macha Allah tey bari na trop, macha Allah, waaw.
Yéen ñi nga xam ne yéenay yëngatu ci wàllum Jakarta, est-ce que du gàllankoor seen liggéey?
Waaw, non, moto yi moom xam nga da ngay am fooy teggi rek, ndax parce que mun ngaa dem yenn quartier yi mu xaw a taa, affaire yooyu noonu, waaw.
Mais am na ci quartier yoo xam ne da ngay dem doo fa mën a jaar.
Waaw, am na yoo xam ne même taxi sax duñ fa mën a jaar. Waaw, ndax parce que ndox mi day xaw a bari lool, waaw.
Affaire bi ñu la fekk ngay defar nii, lii lan moo ko tax a jóg?
Waa, lii cap carte la quoi, ndax parce que client yee tax quoi, damaa wekki woon sama el moo tax, ndax parce que bu ma yebee nit mun na sol yére bu weex wala dara ma yàq yëram, te boobaa dinaa ko amel àq.
Comme boo jaaree ci ndox.
Waaw, looloo tax quoi.
Boo jaaree ci ndox mi, ndox mi bu pneu yi mën na koo yëkkati mu dal.
Pneu yi jógee ko ak salte beeg yooyu noonu mun ngaa yàq yëram, te xam nga booba àq la quoi. Looloo waral.
Dafa mel ni ndox mi dina xaw a mettil tuuti seen liggéey.
Waaw, mais dina xaw a métti, mais wàññiw ci dara, ndax parce que bu nu monté el rek dootuñu am benn problème. Waaw, ndax parce que lu moto yi mën sax mën naa ne oto yi duñ ko mën, ndax moto yi mën nañoo xuus si ndox, waaye am na oto yi am na yenn ndox yoo xam mënuñu fa àgg, waaw. Looloo tax.
Foo ko jaarale mu dem.
Waaw, ci ay ndoxam quoi, am na ndox yoo xam mën nañ ci xuus dem quoi, mais am na ndox yoo xam tamit da nga koy jéem a teggi, ndax parce que mën naa dugg ci moteur te bu ko duggee day aspiré, waaw, mën naa yàq sa moteur daal.
D'accord, yéen Jakarta maa ne bu ngeen amoon lu ngeen di sàkku ci nawet bi pour maire bi dimbalee leen ko, lan lay doon?
Waaw.
Pour maire bi jàppale leen.
Comme Jakarta maa ne, ah waaw, comme kii rek ñu jàpp tal ci rigole yi rek, mu ndox yi am fu ñu mën a jaar rek, bu tawee bu sebetee ndox mën a dem rek, nit ñi mën a nekkaat seen activité, waaw.
Macha Allah, kon ñu bàyyi la nga continuer sa liggéey.
Waaw, noonu la, waaw, incha Allah.
Kon wàccagoo?
Non, wàccaguma, maa ngi ni doo génn sax, damaa bàyyi ba mu sebet rek ma doo génn, waaw.
Ok, baax na, jërëjëf.
Ok, waaw.